Léegi woyal ñu seen hymne national.
Ah?
Hymne national Gambie.
For the Gambia, our homeland.
Waaw.
Xaaral ma julli, dama jàpp.
Non, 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 non. Laura.
PR, waaw, ñun ñoo ko ne pool table, angale mi ne ko pool.
Rita. Dama dama Laura. Laura, how are you? How are you? Sénégal TV. You speak? How are you? Ça va?
Ça va bien?
Ça va bien?
Bien.
Wolof or English?
Olof.
Wolof.
Bien.
Gambie ak Sénégal, fu gën a neex?
Fii moo gën a neex. Waaw.
Góoru Sénégal ak góoru Gambie, bu la gënal?
Fii.
Lu tax?
Man waa fii la di.
Waaw.
Ah, fii laa juddoo, fii laa yaroo, te fii xam naa fii lay sëy. Waaw.
Mais boo amoon góor jëkkëru sénégalais, di nga jël?
Dinaa ko jël. Ma xam ne dogal Yàlla la. Waaw.
Mais yow nee nga Gambie moo gën a neex Sénégal.
Waaw, waaw.
Léegi woyal ñu seen hymne national.
Ah?
Hymne national Gambie.
For the Gambia, our homeland.
Waaw.
Xaaral ma julli, dama jàpp.
Pool table.
Waaw.
Sénégal tuddee ko ak français tuddee ko PR.
PR, waaw, ñun ñoo ko ne pool table, angale mi ne ko pool table.
Ok, yow Sénégal ak Gambie, fu gën a neex?
Waaw, yëpp a benn, yëpp a neex because of yëpp waaw déedéet la. So yëpp a neex. Gambia, Sénégal yëpp benn la.
Nga ni lan la? Waaw.
Yëpp waaw déedéet la, so yëpp benn la, so.
Jigéenu Sénégal ak jigéenu Gambie, bu gën a neex?
Yëpp benn la.
Waxal benn rek.
Billahi, yëpp benn la. Billahi.
Da nga déglu Wally wala Sidi Diop?
Man dama déglu Wally, dama déglu Titi, dama déglu Viviane, Aida Samb, ñëpp laa dee déglu. Waaw.
Léegi mën nga ñu woyal hymne nationalu Gambie?
National Gambie, waaw, mun naa la ko woyal, waaye it's not in that, comme mun naa la wax benn ñaar for the Gambia bi, our nation, you know. Waaw.
Waxal loolu.
Waaw, boobu laa la may naa la ko ba pare si biir wax bi bokk na si. So nu mu fa demee, yéen a ngi nice, ah.
Ñu ngi organise.
Waaw, maa ngi capa caméraman bi, mi ngi maye yu neex, ma ne waaw, bi moom neex na man. Waaw, yéen.
Léegi waxal gars yi nañu dem abonné wu ci Télé Sénégal YouTube.
Waaw, dem leen abonné wu si Télé Sénégal YouTube, xam naa ne ñëpp ñu ngi ko seetaan. Bi moom jàmm ak xéewal Gambie la, lépp nice am. Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, amal jàmm.
Anniversaire.
Suma xarit bi.
Su xarit bi mooy anniversaire.
Waaw.
Nu mu tudd?
Mami Boy Boy.
Keek bi, tëji keek bi ñu xooli. Ah, moom mooy anniversaire, ñëwagul. Ah, yooyu anniversaire. Happy birthday. Góoru Sénégal ak góoru Gambie, bu la gënal?
Gambie.
Ah, bu la tax?
Ah, ñun suñ góor yi dañ baax. Waaw.
Mais góoru Sénégal baax na de.
Waaw, ñoom baax nañ, baax nañ, waaye xam nga man Gambian lay sëyal.
Waaw.
Waaw, te man suma góor bi dafa baax. Waaw.
Yow, diggante Gambie ak Sénégal, fu gën a neex?
Ñëpp, fépp.
Non, da ngay wax fu gën a neex rek, am na fu gën a neex.
Déedéet, ñaar yi yëpp neex nañ. Gambie neex na, Sénégal neex na. Gambie, Sénégal benn lañ.
Benn lañ.
Waaw.
Merci beaucoup, mais joyeux anniversaire, dégg nga. Damay sàcc benn. English.
Anyone. English, Wolof. Anyone rek.
Yow tey jigéenu Gambien ak sénégalaise, bu la gënal?
Jigéen Gambie, Sénégalais.
Waaw.
Bu mënuma si tànn benn because of Sénégal ak Gambie yëpp benn la.
Waaw, mais da ngay tànn benn, yow ba moo la ci gënal, parce que jigéenu sénégalais yi ñoom dañuy cuuraay, dañuy cas communautaire, dañuy lépp. Est-ce que jigéen Gambie dañ koy def?
Waaw, jigéen dañ koy def kay. Waaw, waaw, bëgg naa jigéeni Gambie yi nag.
Yow, Sénégal ak Gambie, bu la gënal?
Waaw, Gambie su ma ko amee, waaw, macha Allah.
Gambie moo la gënal.
Waaw.
Léegi yow mën nga ñu woyal hymne nationalu Gambie?
Équipe nationale.
Non, hymne nationalu Gambie.
Hymne.
Hymne national bi, hymne.
Hymne, luy hymne bi?
Mooy comme Sénégal, Pincez tout vos koras.
For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray that all may live in unity, freedom and peace today. Let's join a devastation. We are.
Thank you. Ah?
Lu ma dee rap.
Nga you rapper?
Don't worry.
No, we coming Sénégal. Yow da ngay TikTok?
Waaw, dama lay TikTok moom tey wala.
Waaw, da ngay TikTok. Waaw, ñun tamit dañuy TikTok, man tamit damay TikTok.
Du parce que dama sol mbuba bi de. Moom moo ko moom, dama demoon si side.
Moom day TikTok. What is your name on TikTok?
Scotty Man.
Scotty Man. What do you do on TikTok?
Let me just say I do everything. I'm an entertainer.
Entertainment.
Entertainer.
Ci wolof, ci wolof, ci wolof mooy lan?
Si wolof is entertainer is what?
Entertainment mooy événement.
Waaw, ku dee def yëpp. Daal, waaw, dama dee fecca, dama dee reeloo nit. Waaw, dama dee tooñ, xam nga. Waaw.
Yow tey jigéenu sénégalaise ak jigéenu gambien, bu la gënal?
Bro, bro, bàyyi loolu.
Non, dama lay laaj rek.
Bro, Gambia la. Ay, Gambia la, boy. Bilaay walaay.
Léegi yow, Sénégal ak Gambie, fu gën a neex pour yow? Mos nga dem Sénégal?
Maa mos naa dem Sénégal.
Sénégal ak Gambie, fu gën a neex?
Sénégal.
Sénégal moo gën a neex.
Waaw.
Léegi woyal ñu hymne national bu Gambie.
National Gambia.
Waaw.
For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray that all may live in unity, freedom, and peace each day. Let justice guide our actions towards one common goal and guide our diverse people to prove man's brotherhood.
Léegi mën nga ñu may freestyle woy ci rap?
Si.
Freestyle rap.
Freestyle rap? Non, mënuma rap nag, mënuma rap, duma fen nag.
Yee, xam nga kii day rap.
Waaw, kii moo dee rap kii.
Eh waaw, léegi doo ñu may freestyle rap, mais ñu freestyle rap. Is a rapper.
Rapper, you can rap.
You can rap, mais ñu freestyle rap.
Rap, it's a lie, it's a lie. You put me in trouble.
Put me, put me, put me the rap.
Ma rap si Olof ak
Waaw, rabal loo neex, rabal loo neex.
Ah.
Waaw, freestyle rek.
Waaw, ma rap rek.
Waaw.
Comme noonu rek, comme yé.
Bu la neexee wolof, bu la neexee.
Ah, waaw, baax na. Hey, see, I send a shout out to all my Gambian girls, chilling with my girls in Senegambia and all of my fans. 'Cause I know that I've been making it all day. Looking for the cash, I be hustling the old way. She said she like me. She don't want to play the old style. 'Cause I've been doing it. She always give me doggy style. See, 'cause I've been moving, hustling, 'cause I've been making money. Shout out to my mommy, 'cause she know she really love me. Hey, shout out to Tita Job, 'cause you know she's looking funny. 'Cause too many things she keep doing, 'cause I keep spraying the money. Yo, shout out to all of my Si Olof.
Shut up. Léegi mën nga rap ci wolof.
Yeah, bro, bàyyi loolu de. Bàyyi loolu de.
Même tuuti rek, même tuuti rek. Fii laa dugg, fii laa génn.
Ah, comme noonu rek, comme yé. Hey, waaw, mënuma rap si Olof de. Billaay.
Non, essayer rek, essayer rek.
Foofu su ma fa try rek, suma fans yi, gars yi dañoo reetaan de. Billaay, dama bari fans de, su ma rappee si Olof gars yi dañu, ah, gis nga keneen ki, ah. Voilà, off.
Thank you. Juste, vous êtes là depuis quand?
Depuis le 17 juillet.
Ici, en Gambie?
Non, on est arrivé par le Sénégal d'abord.
Ah. Entre le Sénégal et le Gambie, c'est quel est le plus beau pays?
Bah, le Sénégal, c'est un beau pays. On n'a pas encore tout visité dans le Sénégal. En tout cas, on a visité ici la Palm Beach, là. Ici, c'est magnifique, hein.
Et les meufs gambiennes et les meufs sénégalaises, qui sont les meilleures?
J'ai pas trop vu les meufs.
Les meufs gambiennes et les meufs sénégalaises.
J'ai pas trop vu les meufs sénégalaises. Mais par contre, hier, je suis parti dans une petite chicha, là, en Gambie, là. C'est vrai qu'elles sont belles.
Elle est jalouse, on dit.
Hein?
Elle est jalouse.
Ah, c'est ma petite sœur. Non, mais c'est vrai qu'ils sont jolis, ils sont jolis. On s'attendait pas à voir ça, ils sont jolis.
Vous maîtrisez l'hymne national sénégalais ou celui de la France?
Ah, la France, quand même, c'est pas mal, hein.
On dit quoi, on dit quoi en France? L'hymne national français.
Hein?
Ouais, l'hymne national français.
L'hymne national français?
Ouais.
Oh, moi, je la chante pas.
Pourquoi?
Oh, j'aime pas trop la chanter.
C'est la Marseillaise.
Hein? Voilà, la Marseillaise. Et là,
les sont arrivés.
Les Français aussi.
T'as oublié. Vous êtes parisien, vous n'aimez pas la Marseillaise?
C'est pas on n'aime pas la Marseillaise, il y a des propos qu'on n'aime pas la Marseillaise.
Si, je connais.
C'est tout.
De la fratrie, mes hommages sont arrivés.
Voilà.
Voilà.
Tout ça.
Ensemble, c'est citoyen, ensemble. C'est ça.
Voilà.
Merci beaucoup. Le Sénégal.
C'est le Sénégal. Bu ana yéen seen max yi yéen.
Ah, mais Mais ah non.
nañ ci wax. Nañ ci wax, waxal ak Waxal ak respecté nañ max bi.
Waaw, fii du Sénégal. Gambie, gars yi Gars yi dañuy sol max yi.
Maa la wax lii, barke Serigne Bamba.
Da nga takk ba mu sës.
Gambie bi da ngay sol max yi, gis nga instant yi si buntu bi fële ne.
Waaw.
Boo fa demee nii laa la wax ni. Yaa ngi jël de papa.
Waaw.
Ah, boo fa taxawee instant yi, policiers yi ñu ngi contrôler everybody.
Everybody.
Everybody ñu ngi contrôler ñëpp.
Put your mask.
Waaw, ñii di jaay max, ñii di jënd max. Soo amul max doo dugg fii.
Léegi yéen ñaari, Sénégal ak Gambie, fa moo gën a neex pour yow?
Ah?
Sénégal ak Gambie, fu gën a neex?
Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal rek.
Non, da ngay choisir.
Yëpp a buuju nag, yëpp a neex. Waaw, man moom ñaari yëpp laay baaxante moom.
Yow, jigéen Sénégal ak jigéen Gambie, bu la gënal?
Waaw, neex ba neexut nag, jigéen Sénégal moom leen moom a neex si ñoom nag, dañ dégg a daaj. Waaw, suñu gars yi ñoom dañuy naxari deret, loolu dañ koy waxte dee. Suñ jigéen Sénégal moom, gars yi neex nañ deret, boo leen ooyee, même doyewuloo leen dara sax, di nga leen, dinañ taxaw jàmmalante yow nice ba pare. Ko loolu noonu after gars yi doxi seen soxla, mais ñu Gambie léegi-léegi gars yi kaani gi la xam naa.
Yow nag, Sénégal ak Gambie, fu la
Man Sénégambien la.
Sénégal ak Gambie, fu la
Man Sénégambien la, suma yaay Sénégal, suma papa Gambien la.
Pour muy leer.
Léegi jigéenu Gambie ak jigéen Sénégal, bu la gënal?
Man ñaari yëpp ma gënal parce que ma nekk si ñaari boor yëpp.
Ah, léegi mun nga ñu wax, mun nga ñu wéyal hymne national Gambie tuuti rek?
Gambie bi. Waaw, mun naa ko waaye nag fii pour waykat baat bi dafa naxari. Waaw, pour way ko fi mu toll nii moom, baat bi dafa naxari moom, definitely. Waaw.
Mais yaa ngi organise.
Waaw, ñu ngi organise bu baax a baax.
Thank you.
Yes, you welcome.